Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne di fi man di taataane xibaar yi. Di ci gën a fës nag, dañu koy door rek Badara Gadiaga mi nga xamante ne rek yóbbu nañu ko ca kaso ba. Moom chroniqueur bu télévision Futurs Médias di TFM di woo ci turu Badara Gadiaga, niki tey jii nag daat nañu koy yóbbu ca kaso ga. Ki ko fa yóbbu nag di doyen des juges d'instruction. Moom nag ñu ngi koy daal di toppee yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek tegginewul ak fësal ay xibaar yoo xamante ne dara wu leeru ca, jëmale ko nag ci ndawal buur. Mu nekk nag mbir moo xamante ne dañoo daal di gis ne rek dafa daal di salfaañe article 80 bu alinéa 2254 ak 254 ak 257 bu code pénal. Moom ci jëmmi boppam rek boobule article nag dafa daal di daan képp koo xamante ne dangaa daal di yëkkati ay kaddu yu tegginewul jëmale ko nag ci ndawal buur. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi Seneweb, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy magistrat instructeur yi nag daal nañuy toftal réquisitoire bu procureur de la République, daal di placé nag sous mandat de dépôt Badara Gadiaga. Bu ñu sukkandikoo ci ab information judiciaire bi nga xamante ne rek jamono ji daal nañu koy ubbi. Ñu fàttali leen moom chroniqueur bi nag ni ki àllarba la ñu ko tegoon loxo, yem ak 9 fan ci weeru suryet bi ñu nekk, ginnaaw coow li nga xamante ne rek jotoon na dox ci diggante mag député parti Pastef bi di Amadou Ba ci ab émission boo xamante ne rek ma nga doon daw foofa ca télévision Futurs Médias, ñu dippee ko Jàkkaarloo, bi nga xamante ne rek fasaloon nañu ko niki 4 fan ci weeru sulyet ci atum 2025 bile. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy atu rek wax ci coow li nga xamante ne rek jamono ji moo ne kur ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ne nañu daal dinañu ca toftal ay réunion foofa ca palais ba ci diggante nag président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko. Mel na ni rek coow li nga xamante ne rek moom moo jaaroon seen diggante, bu ñu muytulee rek du jëm kaw. Li ko waral nag mooy activité yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci wàllu médiateur. Mu nekk nag mbir moo xamante ne ñu ngi cay waxtaane depuis week-end bi ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi nga xamante ne moom moo daal di biral boobule xibaar, Les Échos nag ma ngay daal di xamle rek que ne ñoom ñooñu nag fas yéene nañu amal ab réunion foofa ca palais bu primature ak petit palais ba. Mu ñeel nag fi nga xamante ne rek fa la chef gouvernement bi di Ousmane Sonko daal di nekk. Waxtaan bi nga xamante ne rek ñu ngi ko ca doon def nag nekk na waxtaan boo xamante ne daal yàggoon na lool, waaye bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi, fasalul nag lu tukkee ci boobule waxtaan. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fas yéene fay boobule lakk nga xamante ne rek sagar di xeeñ ci diggante Sonko ak njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du kenn ku dul El Hadj Malick Ndiaye mi nga xamante ne rek moom moo nekk président pencum ndaw réew ma foofa ca Assemblée nationale, mu nekk deuxième personnalité bu état bi. Ca wet ba nag daat nañu gis na rek moom ñibbisi na ca France ba mu demoon nekki démb ci dimanche ji nag la daal di ñibbisi. Moom mi nga xamante ne moom mooy El Hadj Malick Ndiaye daat nay jël vol direct bu duppee Air France ci jamono bi nga xamante ne rek ne nañ boobu la ñibbiseem ñu ngi ko doon xaar ni ki tey ci altine ji wala ci talaata ji, ndax moom ci jëmi boppam rek dafa waroon a gis teen teel ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci parti Pastef nekk ca diwaan bu France. Bu ñu sukkandiku ci Les Échos, sagar bi nga xamante ne rek moo jot a xeeñ ci diggante njiitum réew mi ak elimaanu jëwriñ bu njëkk bi moo waral mu ñibbisi nag ngir mën a fay boobule lakk. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di def ci taxaw seetlu bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci Ousmane Sonko. Mu mel ni rek dafa daal di am faiblesse wala sax doole ba mu amoon nag amatul ko. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii daat nañu gis ne rek li ñu gis ci kanamu premier ministre bi di Ousmane Sonko ak pouvoir présidentiel yi, naam sax ñenn ñi dañoo yaakaaroon nekk di Ousmane Sonko nag moom moo géré woon lépp, rawatina nag instruction yi nga xamante ne rek njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ko doon def. Bu fekkoon ne rek ñu ci bari dañoo yaakaar ne rek moom mi moom moo jiite woon lii di wàllum diplomatie, waaye nag li leer ba leer rek moo ne nag sortie bu mujj bi nga xamante ne Ousmane Sonko daal dina koy def daal dinay leeral lépp. Laaj biñ ci daal di samp rek mooy kii di Ousmane Sonko ndax am na doole bi nga xamante ne rek yaakaare woon nañ na moom moo ko daal di am, wala moom ci jëmmi boppam rek en tant que premier ministre nekkul ne dafa daal di am faiblesse ak lépp lu mu ci mënti doon nag daal nañu gis ne nag moom mi faible na lool, waaye nag en tant que doomu aadama Ak lu mu jot a jund yëpp ci atum 2021 jàpp 2024, bu nit ñi yaakaaroon ne kii di Ousmane Sonko am na capacité nag, konoon rek dina mën a muñ attaque ak songu yi nga xamante ne rek ña fare ci kujje gi doon ay adversaire am ci langum politique ñu ngi ko koy songu. Waaye nag bu ñu dégloo daal leaderu parti Pastef, dañoo daal di gis ne rek moom ci jëmi boppam daal ñemewul wujjee, maanaam daal ñemewul adversité. Naam sax bu fekkee ne tey jii parti Pastef nga xamante ne rek tey jii nekk na ab parti boo xamante ne daal daanaka gisuñu ci ñi nga xamante ne rek moom mooy opposition. Boo génnee xool ba ca biir rek ak kaddu yi nga xamante ne bindkat yi ku ci mel ni Thierno Alassane Sall mu ngi ko koy bind ak Thierno Bocoum ak Pape Djibril Fall, nekk na ay attaques yoo xamante ne rek buñ ci yokkee attaque journaliste yi nga xamante ne rek ay journaliste lañ néo politique ku ci mel ni Madiambal Diagne, Yoro Dia ak ñeneen ak ñeneen. Mel na ni rek parti Pastef nag mënugul wanaasu yooyu les attaques. Waaye nag bu ñu xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñooy adversaire am jamono ji mu nekk nag ci média yi ak réseaux sociaux yi ak titre chroniqueur yi, tiktokeur yi ba ci youtubeur bi. Waaye nag mel na ni rek kaawu arrestation yi nga xamante ne rek def nañ ko ñenn ci ay journaliste ku ci mel ni Bachir Fofana, Abdou Nguer ak ñeneen ak ñeneen, chroniqueur di Badara Gadiaga. Parti Pastef daal mel na ni même bu dee champion tamit champion la ci réseaux sociaux yi, maanaam daal ci réseaux sociaux yi la doonee champion. Ndax kii di Ousmane Sonko moom ci jëmee boppam daal mel na ni ñemewul song yi nga xamante ne rek ay adversaire am ñu ngi ko koy songu ci temps bu nu mel. Nag kii di Ousmane Sonko ndax dafa daal di am rëcc wala sax lu tax moom ci jëmee boppam rek mu ne seen parti boobu amul benn réaction boo xamante ne rek jot nañ ko def ci situation bu nu mel. Laaj bi ñu samp rek moo di majorité bi ñuy jox Ousmane Sonko, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa pare ngir bàyyi responsabilité am ci boobule bopp parti di parti Pastef nga xamante ne rek ñenn ña jamono ji gis nañ leen ñu ngay yaata yumbee. Ndax moom ci jëmmi boppam rek bu demee bay joxañ tuuma wala di accuser que ne boobule parti dafa daal di am ab clan, ndax moom si jëmmi boppam ma ngay daal di ñaxtu saa su nekk rek di wax comme commanditaire action yi nga xamante ne moom mooy faral di am. Waaye gis nañ ca wet ga rek que ne tiit na lool nag ci jamono bi nga xamante ne njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mel na ni rek kàddu yi nga xamante ne mu ngi koy faral di yëkkati nag mosul ko cee génne benn yoon, maanaam daal bàyyiwul sax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boo xoolee ba ca biir daal gis ne moom daal moom mooy ku soxor ki, waaye Diomaye Diakhar Faye moom mooy ku yaru ki, ku saas gi. Ni nga xamante ne rek moom la daal di doxalee nag moom moo ko daal di wane beneen faiblesse bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy am, wuute lool ak li nga xamante ne moom la ñu yaakaaroon. Ousmane Sonko nekkul premier ministre boo xamante ne bu bëri doole la, ndax acteur politique yu ci bëri yoo xamante ne ay porte de voix lañ, ñoom ñooñu nag daal nañuy wax ay yoon yoon que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a démissionner, bàyyee nag nguur gi kii di Ousmane Sonko. Waaye daal ci discours am daal dinañu gis ne rek premier ministre bi moom ci jëmmi boppam daal yorul pouvoir yi nga xamante ne moom lañ ko daal di jox, ndax Ousmane Sonko bu fekkoon en tant que premier ministre ak marge manœuvre bi nga xamante ne am nañ ko daal gis nañ ne lu limité la ci attaque yi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam daal mu ngi koy wax di ci alerte njiitum réew mi mu nekk nag ay yoon. Waaye gis nañ rek yooyu la alerte mujjul fenn, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa pare pour dakkal li nga xamante ne rek moom la ñu wéyal. Waaye nag laaj bi ñu samp rek mooy lu tax deful ko ba naga ni, wala nag beneen question bi nga xamante ne premier ministre daal dina koy yaakaar moo di ne nag moom si jëmmi boppam bu fekkoon ne mooy président, yenn attaques yu ñu koy attaqué nag lu ñu ko attaqué kaddu yu nu mel dafa bëgg a wane ne rek kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca na mu toogee ak na muy doxalee, bu fekkoon ne rek yëf yi nag am na ci ab transparence, yenn sorties yi nag mënoon na ñàkk. Waaye kii di Ousmane Sonko nag ci technique ak système bi nga xamante ne rek tey jii daal dina koy doxalee, mel na ni rek dafay daal di soree lool ak njiitum réew mi nga xamante ne rek bu ñu muytulee laaj bi ñu samp ci ay mbiram mooy ndax dafa pare pour ñàkk basam ak lépp lum ci munti doon. Tamit nag mel na ni rek maîtrise bi nga xamante ne daal moom moo ñeel boobu di appareil état des na ko maîtriser. Laaj bi ñu samp rek mooy ndax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkuñ ci ko attaqué ci boobu les bases ak lépp lu mu ci mënti demee nag, comme nañu ko xamlee ci discours am moom Ousmane Sonko ak défaut bi nga xamante ne daal na ko cay am. Boo dégloo ba ca biir rek kii di Ousmane Sonko daal dina évoqué rek question cadre parti bi ak bureau politique bi nga xamante ne rek gisul ci ab réussite. Waaye nag leader parti Pastef mi nga xamante ne rek yaakaaroon nañ ne moo am doole ji, moo am xalaat bi, moo am xam-xam bi daal mel na ni daal dafa commencé rek daal di tiit, ndaxte nag kàddu yu mu daal di yëkkati daal di accuser Diomaye mi nga xamante ne rek dafay protéger boppam sans mu protéger ko.
Mbir mu nu mel dafay daal di wane rek dogal bi nga xamante ne moom la yoon jëloon ci dossier ba doxoon ca diggante mag Mame Mbaye Niang ci jamono bi nga xamante ne rek kon na ci opposition bi. Ci naka nu ne daal nañu comprendre que ne kii di Ousmane Sonko nekkul ne moom ci jëmi boppam dafa daal di am doole, waaye nag ndax kii di Ousmane Sonko rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy mérité ca wetam comme premier ministre, nekk laaj bi nga xamante ne daal nañu koy samp. Moom chef gouvernement bi nag, li nga xamante ne rek moom la daal di wax, bés bu ko teewoon ci loxoom, naam sax yor na nag yenn secteurs yi lu ci mel ni wàllu administration, waaye lu koom-koom ak mbay ak yeneen ak yeneen, waaye gis nañ ci discours am moom si jëmmi boppam daal li ko échappé mooy wàllum justice. Te gis nañ ne nag sans justice du mën a défendre lii di kaaraange boppam. Waaye nag ci nomination yi, lu tax rek kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam rek am yenn parti, waaye nag li nga xamante ne rek moom la bëggoon mu nekk patron ngir nag di buum ak buumi. Looloo waral nag mu daal di yëkkati yooyu le kàddoom ci discours am que ne bu ñu ko bàyyi woon mu gouverner ko noonu li yëpp du am. Mu nekk message boo xamante ne rek tey jii daal dina koy jagle directement njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag siège ba mu toog tey jii, bu dul woon ak premier ministre am, ndax dina fa toog, nekk laaj bi nga xamante ne rek daat nañu koy samp. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.